Soxna Ciss, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay, di la delloo ziar.
Waaw, yow sëru Doudou Ndiaye nga, xam naa lu yàgg la, ndax maa ngi dégg sànq yaa ngi koy wax. Bëggoon nañ nga lan ngay jàllale ci Doudou Ndiaye ak ci bésam bi, ak ban mbégte nga ci am tey.
Alhamdulilah, dañuy dellu sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad salaatu alayhi wa salaam, di ñaanal way dawlu, yal na leen Yàlla yërëm, ñun ñu fi des, ñu sut waajur yi fante de sa barke bi. Doudou Ndiaye nag, sama ànd ak moom du tey, ndax depuis 74 ñu ngi ànd. Presque boobu na ay xale lañu, ndax 74 ba léegi ñi fi juddu woon sëy nañu, ñi fi juddu woon am nañu ay jabar. Ñi ànd nag ànd boo xamante ni diggante càmmiñ la ak jigéen, macha Allah. Doudou Ndiaye nag nekk sama càmmiñ, mu bëgg ma torop, ay soxnaam bëgg ma torop, rawatina nag Fatou Diop. Fatou Diop mooy sama xarit, waaye Doudou Ndiaye soxna ba mu am dama koy téye, ndax ku ñëw rek dag ma fekk ak Doudou Ndiaye, may ànd ak moom, macha Allah. Tey nag tudd bi neex na, macha Allah. Doudou Ndiaye def na li mu war a def, ah, teral na jabaram muy Faatu, macha Allah, dara jeexu fi. Kilifa diine yeeg ñëpp ñëw nañu ngir bés Doudou Ndiaye, ndax Doudou Ndiaye dafa baax, am na yëg-yëg ci nit, xam na teraanga, xam na lu ko war. Moo tax tey bésam bi man teel a ñëw. Gis nga, solo ma sax yére, sama vax rek laa sol, ñu ñëw soutenir sama càmmiñ, jàppale ko si bésam bi, ndax barkaati démb la ma woo téléphone ne ma soxna si am na doom. Loolu moo waral sama teewaay tey.
Waaw, macha Allah, am na solo. Liñ naan loo gis rek dëggu da caa am solo, dëggu moo ko jiital. Moo tax ngeen ànd depuis ngeen nekkee ay xale ba nekk tey ay kilifa, macha Allah. Yal na Yàlla xeeb dolli. Ay soxnaam tamit, nga ne ku ñëw danga koy téye, waaye ñoom it téye nañ la, macha Allah. Maa la gis Doudou Ndiaye, fu mu taxaw yaa ngi taxaw ci wetam, fu mu toog yaa ngi toog ci wetam. Nga am nga maanaam am loo yëg sa digganteeg Doudou Ndiaye. Moo tax ñu naan bëggeel dafa am doole, macha Allah, bëggeel gu naturel, macha Allah.
Waaw, Doudou Ndiaye moom su ma ko gisee rek dafay mel ne sama càmmiñ laa gis, ndax dama ñàkk ay càmmiñ yu bare, mais moom fu may samay càmmiñ yi taxaw rek, moom ma fay taxaw. Doudou Ndiaye dina ma jënd xaru tabaski, moo ma ko njëkk a yeewal. Doudou Ndiaye bu koor jotee dina ma jox enveloppe, te enveloppe bi bu ma ko dajjee dina faj sama soxla. Su ma amee xew moo fay njëkk, moom moo fay mujj. Su may wax ci Doudou Ndiaye tey bu suba duma pare. Ñu jël nag suñu bopp tudde ko groupe Africa. Groupe boobu di law góor ak jigéen. Dañ daan def chaque fin du mois ñu dem ci benn kër def fa suñu ay tour, góor ak jigéen ñi seeni jabar, man maa fa nekk seen jigéen, ñu togg yenn togg añ, togg reer, macha Allah. Te loolu mooy law ba léegi, ndax defe naa ne sax gis naa ci groupe bi nga posé fa ay nit quelques questions. Donc Doudou Ndiaye daal dañ koy ñaanal Yàlla, na ko Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla sàmm ko, aar ko, musal ko, muccal ko. Ndax boo nekkee ci kër am ñaanu waajur, sa baay ñaanal la ba génn àdduna, sa ndey toog di la ñaanal, Doudou Ndiaye bu mu jàq, bu mu jaaxle, lu mu song rek incha Allah raw dina ko daan, ndax lekkul bàyyi kenn, du mbokk, du xarit, du doomu ndey. Bisam bi nag doomam ji mu tudde kilifa gii, yal nañu dund bay fekke takkam, te buñ ko fekkee yal nañ ko tal.
Amiin, loolu am na solo. Looy tëjee?
Lu may tëjee mooy di dellu di gërëm rek, di sant Yàlla, di ñaanal baayam bu baax ba Balla Naar, yal na ko Yàlla yërëm te yeesal njégalam, di ñaanal sunu yaay njeng, yal na fi yàgg te ànd ak wér. Ñu ñaan Yàlla ànd bi yal nañ koy ànd ba àjjanay firdawsi, mais nañu dund ba doyal.
Macha Allah, am na solo. Yal na Yàlla dégg ñaante bu ko déggee yal nañ ko nangul ci barke Seydina Mohamed, macha Allah. Maaleykum soxna Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Waaw, tey dañoo ñëw fii tey ci tudd bi. Sëñ bi nag nee na moom ay jàng rek lay def, da koy def yi fu mag, waaye macha Allah jàng yi moom daa alaa daw me. Ñu doon laaj nag ban mbégte nga am tey ak ban yëg-yëg nga am tey ak sa diggante ak sa borom kër nga xamante ne taxawaloon taxaw boo xamante ne bi féete na la fu nekk.
Ah, yëg-yëg bu foor, mbégte boo xam ne xaw ma fu mu yem, parce que borom kër moom liñ koy doyee mooy mu bëgg la, yëg la, safoo la, faale la, am ci yow yërmande. Te loolu yëpp Yàlla xañuma ko sama diggante ak sama borom kër. Ma ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, te ko ciy gërëm nag bu baax, ndax su ko neexoon yooyu yëpp du ko def, ndax nit ñi gis nañ fi mu nekk nii li xew ci réew, mais moom dafa bëgg njaboot, bëgg soxna, bëgg ay soxnaam. Lu mu nekk moo ngi daw ci njaboot, bëgg la, yërëm la, lu muy waxtaan waxtaane ko ak yow. Kon boobu borom kër bu la ko Yàlla mayee, sant Yàlla rek nga mën a def. Tey ñaan Yàlla mu musal la ci saytaane, lafal la cat. Jëkkër ju baax la, jëkkër joo xamante ne nii bu ma doon wëraat jëkkër fu ma mun a nekk moom lay amaat.
Su ma sañoon ma deewee ba dekki sax di amaat borom kër, moom la ma Yàlla di boole laat, ndax lépp lu ñuy defal jigéen ak lu ñuy waxtaanee jigéen ak nu borom kër war a mel ak soxnaam yépp, mi ngi koy mel ak man. Kon loolu nag sant Yàlla rek laa ci mën a def, sant rek laa ci def.
Waaw, kilifa yi dañuy wax naan boroom kër dafay ñaanal soxnaam muy lu neex ci xol lu sedd, Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Waaye soxna tamit bu toogee ba ñaanal boroom kër tamit, loolu ak cant la, Yàlla da ciy bëgg, yonent bi bëgg ci, nit ñu baax ñëpp kontaan ci. Sa amu am doom bi tey, am nga sa doom ci jàmm ak salaam, tuddal nañ la, macha Allah, amul leen loo xamante ne manqué na fi. Te yow moo wax nga sax wax ji yëpp, ñëpp kontaan. Sànq maa ngi jël sa goro, macha Allah, muy suñu yaay yoon, mu wax ci yow lu rafet. Lépp loo doon def ci lu baax rek, bu yeboo nga yokk, ndax yaa baax, yaa baax mënta paase, yaa baax, sa borom kër sant na la, macha Allah.
Wallaay, ah, sama lépp nag sama goro la, ndax man sama goro laa dëkkal ci kër gi, mu bëgg ma, man la sax gën a bëgg ci ay doomam, man la gën a bëgg si njabootam. Ma koy ñaanal rek Yàlla guddal fanam, mu nekk fi ba naan Yàlla xanaa dag maa fàtte, ndax Yàlla mun na ko, Yàlla na ko def. Muy goro bu baax, goro bu bëgg njaboot, goro boo xam ne ay goroom ñoo ko gënal, ñoo ko gënal ay kiiwam, ñoo ko gënal fuuf ay doomam. Mu baax, oyof, ñeng bëgg ma. Man sama goro mooy sama waxtaanandoo, moom laay waxtaanal, dew ma dikku ma. Su ma génnee sama néeg, maa ngi sama néeg goro, ma génnee sama néeg goro, maa ngi sama néeg. Te damay toog sax, bu ma génnul mu ne ma waaye wéet naa de, ma dem toog ak moom ba heure su bëggee ma, parce que sama goro dafa neex a waxtaanal, ndax mag mu baax la, mag mu bari sutura, mag bu rafet xol. Loolu moom dama si kontaan trop.
Waaw, loolu am na solo, macha Allah. Ngay ñaareel xaritu jëkkëram, macha Allah, ma ñaareel ñooy xarit seeni borom kër.
Ma ne ko loolu am na, ñun moom ñooy sunu xaritu jëkkër. Sama jëkkër nag moom rawate ji, man moom maay xaritam. Loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Sama jëkkër maay xaritam, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, macha Allah, am na solo, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan naa, jërëjëf.
Bi maa ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Maa ngi sant Yàlla, di sant Sëñ Tuuba bu baax a baax. Maa ngi tudd Mor Meng, waaw.
Ngay doom ci?
May doom si paa bi, si paa du Njaay Meng ak Fatou Diop.
Waaw, tey ñu ñëw fi tey si maanaam jàngi la ñuy wax, ñun bu ñu wax ngeen ne jàng la ñuy wax. Léegi nan nga gisee tey bésu sa bésu bi nga xamante sa bésu papa la, sa bésu tante, macha Allah, dafa alaa daw mi, loo ñu ci mën a wax?
Paa bi moom, wax dëgg Yàlla, paa bi alalu Sëñ Bàmba la. Paa bi moom Sëñ Bàmba rek ko ñor, moo tax lu mu def léppay sorti. Waaw, lii nii préparé wu ko tax ku dañoo ñëw rek def lu simple rek mu neex, gars yi bëggee nu feetu, waaw.
Waaw, ñu gis ngeen taxaw ko taxawaay bu am solo, bu rafet, macha Allah. Doom yi nee nañ suñu papa dafa baax, dëkkandoo yi wax nañ ko, famille bi wax nañ, ñëpp wax nañ ko. Yéen seen diggante ak seen papa nan la? Parce que dama gis ngeen di lonkoo, macha Allah, ngeen mel ne ay morom, mu neex trop nag ci xol.
Parce que ñun paa bi, ñun ginnaaw Yàlla yonent bi, xamuñu kenn ku du sam papa. Sam papa rek lan xam, waaw. Lu nu am ginnaaw Yàlla yonent bi moom la. Suñu toxut, suñu naanut, suñu defut lu bon, moom la, waaw. Yëkkati na liggéey jox nu, waaw, ñu liggéey maak sama rak Sëñ Fàllu, waaw. Lépp daal moom la daal. Sant Yàlla bu baax rek.
Waaw, loolu am na solo. Looy tëjee?
Man maa ngi gërëm ñëpp rek, di gërëm ñëpp, bàyyi ma kenn, gërëm ñu ma bokk ndey baay ñëpp ak ñu ma bokk baay ñëpp, mais spécial ak sama rakk boo xam ne mooy sama xol, Sëñ Fàllu.
Macha Allah, am na solo. Sëñ Fallou moom sëñ Fallou ñëpp la.
Waaw, kooku moom mooy sama xol. Gërëm ñoom Xaadim, ñoom ñu ngi ba Europe, ñoom As Baba, sunu mag bu nekk foofu Ousmane, mooy sunu taw njëkk a judd, ñu ko baax, bàyyiwuñu kenn. Waaw, su ma limee rek juum. Waaw, incha Allah nag dinañ la woo nga ñëwaat ñun tamit suñu bis.
Waaw, incha Allah, foog ma ñëw seen bés ñu pelloo.
Waaw, di gërëm nag sama gaayen Balaa Ndiaye, ñoom Maodo, ñoom Ali Ndiaye, sama rak Bilal, waaw, ñëpp. Sama yaay mooy pee, kooku moom lii lépp moom la.
Lépp moom la.
Waaw, lii lépp mënu ko liggéeyal. Fu nu taxaw ñu xool moom la, moo ko liggéey. Waaw, sant Yàlla rek ak Sëñ Bamba. Man moom sama lépp Sëñ Bamba la.
Macha Allah, kon mu ngi noonu, am na solo, lépp sëñ Bamba, lépp suñu lépp sëñ Bamba la. Maa ngi lay nuyu, ngay doom ci Doudou Ndiaye.
Ça va, maa ngay fay, maa ngi fay ñëpp ñi seetaan site bi.
Waa tey nag bés bi tey, ban mbégte nga ci am ak ban yëg nga ci am, yow mi nga xamante ni doom nga ci Doudou Ndiaye Mbengue?
Waaw, kontaan rek ndax tey dama am beneen rakk. Maa ngi koy ñaanal mu gudd fan, juddu am ndey ak baay quoi, waaw.
Looy wax sa papa nag?
Sa pap maa ngi koy sant di ko gërëm. Lu mu def si doom yëpp, ëllëg ñun ñu màgg ba fay ko ko. Loolu dëgg laa koy ñaanal mu gudd fan, am wér gu yaram.
Looy ñaanal sa yaay booy?
Sama yaay maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant bu baax, ndax lépp moom la, bu du woon moom yi nii yëpp du am.
Sànq damaa dégg ñu da nga doon woy.
Waaw.
Ah, mën nga woy?
Non, damaa defoon benn son kase.
Waaw, defal ma dégg, may ma ci tuuti rek.
Waaw, bàyyi beneen rek après.
Ma bës jees.
Waaw, ba sa jees ba beneen yoon. Boo defee yow beneen interview. Incha Allah baax.
Waaw, ok, yow ñoo far. Tur bi ak sant bi.
Bilal Meng la, di doom si Doudou Ndiaye Meng. Ñu am ji baay joo xam ni tey moo jaral ñu jóge ba Tiwaawan ndax moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura. Lii du lu sul bees si moom. Waaw, dañ koy ñaanal gudd fan, njaboot du barke ak wér, dolli ko xéewal. Di sant sama mag yi, ñoom Fallou Galamor, Galas, Pape Balla, Maodo, Babacar, ñoom ñëpp di leen sant. Mouhamed sama raq, di ko ñaanal gudd fan. Di sant nag sunu yaay Fatou Diop, aaw buuru këram, aawa yaay. Waaw, nga xam ne nag moo jaral nag mu ne ñu paas leen ngeen ñëw fekk seen papa, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak képp ku fi teew, ah, wér rek ak sutura, incha Allah.
Macha Allah. Fallou, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay di la dalal aussi, waaw.
Tey nag dañoo ñëw fii tey ci tudd bi, xam nga awa jàng yi, ndax papa nee na nañ ni jàng yi, comme papa moom nañ ni jàng yi. Nan nga gisee bés bu tey, bésu tey bi, ak lan nga sa diggante ak sa papa ak say rakk yi nga xamante ne ñu ngi ci kër gi, macha Allah, ak say mag?
Waaw, di ñaanal paa bi gudd fan ak wér. Waaw, papa ju baax moo nu jaral waa déplacé wu, jaral nu lépp. Papa joo xam seetaanul njaboot tamit. Waaw, lépp lu ñu mel rek moom la, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Xale bi aussi di doog a juddu, ñu tuddee ko Jamin si Mbeng, mu dund bay teral yaay ak baay si barke Seydina Muhammad, waaw.
Waaw, ban mbégte nga am tey?
Ah, mbégte bu rëy, parce que xale bi suñu rakk la. Waaw, suñu rakk la, loolu mbégte rek la. Waaw, yal na teral daal yaay ak papa. Waaw, di gërëm samay rakk, samay mag, surtout sama yaay aussi, di ko gërëm, sama yaay Fatou Diop, moom mooy aaw paa bi, mu koy gërëm bu wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Waaw, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam mu fekkee lépp,
waaw. Jaajëf, loolu am na solo.